Baax a baax a baax ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci wile waxtu, seen émission Xalaas ci rajo Futurs Médias, 9h fegg 30 minute, ñu di ci ànd ak yéen. Trio bi Mamadou Ndoye Bane, Abba No Stress ak man. Aba nekk ci yitte, kii di l'homme passe partout wuutu ko fi ci kanam tuuti. Daañu ñëw, waaye bala ñuy sori, ginnaaw bu ñu nuyoo waa Sénégal gi yëpp, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci rajo Futurs Médias, di ko ànd ak ñun ci seen émission Xalaas, mu di journal bi ñu jagleel mbiri fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Gërëm partenaires yi nga xamante ne ji dañ ñoo wóolu bay ànd ak ñun. Communication bu ñuy def rek, gis ne Sénégal ñoo jox bopp Xalaas, tax ñu ci ànd ak ñun. Bokk na ci Air Fresh, di leen remercier bu baax a baax, waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom Pink Buzz yi, borom kon parfum de luxe yi, borom cuuraay vite fait, borom cuuraay original yi. Gërëm également waa biscuit Rio nga xamante ne ji gaam la ñu indi, muy lu baax ci kër, baax ci xale yi jàngi école, élèves yi, goûter xale yi, yooyu yëpp ñu cay ànd. Mag ñi sax dañuy jëfandikoo lii di biscuit Rio. Programme national de lutte contre le paludisme di taxaw askan wi ci nu ñu leen di xelale nu ñuy xeexee jàngoro yi sibiru, wàllu moustiquaire yeeg képp koo xam ne yënga sa yaram buy tàng nga njoxtu ca sibiru, li ñu lay conseillé pour nga def ko, loolu lépp ñu ci communiquer. L'écran nga xamante ne ji dafa yàgg ànd ak ñun ci Xalaas, di wéy ànd bi sax. L'écran, lu dul dëgg du yàgg. Seeni produit baax gu mu baax tax na ñuy ñeme di wane seen bopp. Meewu l'écran, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di lay béggee bu baax, di ziar passe-partout, di ziar waa réew meeg waa bitim réew. Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ñëpp ñiy dund ci réew mi. Képp koo xam da ngay sénégalais wala ngay africain wala ngi nit ngay doomu aadama yu dund rek, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Loo fanaanoog noo fanaane?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek. Waaw, dañuy sant bu baax rek. Xam nga dañuy sant rek. Sant rek. Gàmmu Pire gi la 7 décembre la, na ko ñëpp dégg. Mouhamed Ndiaye, gàmmu Pire.
Waaw.
Xalif bi nee na, sëñ Mansour Cissé nee na ma wax Mouhamed Ndiaye sama doom jooju. Gàmmu Pire la 7 décembre la.
Ndeysaan, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ba ñu yegg ci ak jàmm ak salaam.
Amiin.
Le 7 décembre, xam nga décembre day weeru am solo ci man, ndax ci weer woowa ci laa gën a Le 7 décembre, gàmmu Pire gi na ko ñëpp waajal.
Non, waxal le 7 décembre. Waaw, kon jeex na.
Ah.
Waaw.
Képp koo xamante ne ji am nga yéene def ci yoonu l'islam, jaaree ko ci Ndoye Bane, xanaa li koy doy na.
Waaw. De loolu noonu, loolu amul solo. Nañ xam ne gàmmu Pire gi le 7 décembre la.
Kese rek.
Waaw, képp ko xam ne Pire saf na la, Ndoye Bane saf na la, doomu Pire yi saf na la, sëñ Moustapha Cissé saf na la, sëñ Mansour saf na la, ah, gàmmu Pire Diine ñor na la.
Diine ñor na la.
Ku tedd ki muy yonent bi sa.
Loo ci dolli fay communiqué. Loo ci dolli fay.
Waaw, kon nga baal ma yow.
Le 7 la. Jërëjëf Ndoye Bane.
Waaw, bis bu nekkee moom kay duñ am jàmm moom ba keroog la set kenn du am jàmm.
L'homme fort, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di ziar Ndoye Bane.
Père ñoxo sax ñu ngi ko
ci di nuyu waa Sénégal ak auditeur u Xalaas yëpp, maa leen di ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Temps bi dafa commencé di gën a arrière. Bismillah Bane.
Bane.
Père Ndiaye ñu ngi ko ciy invité.
Père Ndiaye man.
Sama père bi ne fële Touba.
Ah d'accord.
Papa am di.
Waaw, bu la neexee, ma ne ko bu la neexee, bu la neexee. Wuy ma.
Waaw, sama waa ji.
Kànjeeg location bi.
Waa jooju yaa ngi yow.
Ba du kanji kanji sama waa ji.
Waa Mooy waa ji nga xam ne mooy wër di louer nit ñi, di lekk seen xaalis, du la ko jox.
Ah, benn appartement mu luyee ko ñu bëri.
Waaw, voilà. Kii nag suñu benn mbokkum taalibe loo xam ne ab jàngkat la. Jàngkat xaside la. Su waxee ñëpp xam nañ ko, ñu baree bari ci réew mi xam nañ ko. Mais waaj da ko def def bu metti waay.
Kum ko def?
Te saa waay xam nga ba saa yi laata muy taqale 150 000 trois fois. Fu ne dugg na fa. Mu taqale ko ba jox ko benn waa jooju kànji mii. Kànji sëy ci dëkk bi. Déglu ko.
Benn jafe-jafe ju doy waar quoi, sëñ bi. Moo lu ne def naa ko nag, sëñ bi. Ma ne xaar ma ñëw ci yow ba xam ndax di nga ci am pexe. Dem naa gendarmerie, gendarmerie dem na këram ñaari yoon, fekk nu ko fa. Benn waaye bu tudd Modou Kandji yor agent immobilier, tampon am ak contrat am ak yëpp. Nord Foire fi la dëkk. Loué ma benn appartement ba ma war a tuxu. Ma dem ba visiter appartement bi yëpp, ba filmer ko. Visiter appartement bi ba filmer ko lépp, mooy sama portable. Xam nga ba ma ne man bëgg naa appartement bi, mu loué ma ko 130 000 Nord Foire. 130 000, ma jox ko 3 mois d'avance, mu jox ma reçu, jox ma contrat. Appartement ba ma koy visiter, kenn nekk fa woon, dafa nekkoon dañ ko doon peinture, dañ ko doon peinturaat. Maa nga jox xaalis bi le 5 laa ko jox xaalis bi le 5. Mu ne ma gannaaw suba la nga ñëw jël sa caabi, le 10 nga tuxu, ndax ci la contrat bi di tàmbali. Chaque le balaa le 10 ngay fay. Ma ne ko ok. Ma jox ko xaalis, mu jox ma reçu, jox ma contrat. Fekk visité naa appartement bi ba pare, sëñ bi. Ma jox ko 3 mois d'avance. Mu ñëw le 10, joxuma caabi ji. Ma koy woo, mu naan borom kër gi dafa am benn maaraawam bu mu fa def, maara boobu day ñaan ci kër gi nangam. Te man ba may dem di visiter kër gi, moom dafa ma ne woon borom kër gi lépp moom la ko jox, maanaam kër gi moom la ko jox, moo koy loué daal.
Après moom mooy jël xaalis jox ko borom kër gi. Comme génne na contrat yi, génne na ay kiiwam, reçu am, ma ne kon lii lu wóor la quoi. Mu jox ma reçu, jox ma contrat, signeel ma que carte d'identité ak sama carte d'identité. Sëñ bi lekk le 10 boobu noonu, appartement bi loué nañ ko keneen, loué na ko ñetti nit, ñetti nit yëpp mu triande leen. Ndeke borom kër gi ma nga dëkk ca kaw, ndax appart kër gi boo ci duggee kenn ku ne mu ngi sa appartement doo xam. Ndeke ca kaw a kaw fa la borom kër gi dëkk. Dem ba ci borom kër gi, jabar borom kër gi xamal na ma ni appartement bi moom loué wu ko, moom loué wu ko sax, moom da doon andi fii ay kii nu mu tudd, da doon andi ay nit, mais loué ko. Te moom li mu la ko loué sax, moom loué wul noonu appartement bi, ndax man 130 la ma loué appartement bi. Ma jox ko sama 3 mois d'avance, mu bindal ma reçu, bindal ma lépp. Maag benn jigéen saa yi triande ñu yóbbu suñu xaalis ñu doy baan daw. Dem na boo ko police dem, gendarmerie dem na këram ñaari yoon fekk ko fa. Commandant bi da koy woo ñuy décrocher, gendarmerie dañ koy woo. Man li ma jaaxal, gendarmerie dañ koy woo ñuy décrocher te mënuñu ko localiser. Man loolu jaaxal na ma. Xam naa boo waxee mu ne maa ngi Touba, ah dañu am benn kër bu ñuy jaay. Waa ji façon fen bu ne ak façon lay bu ne da koy lay, façon fen bu ne, façon lay bu ne da koy lay. Man jaaxal naa quoi. Comprend gendarme tamit aussi ñoom dañ koy woo muy décrocher, muy wax ay waxu jox naa 150 000 benn gendarme, jox naa 150 000 pour ma dugal avance, ay waxi waxi dof yoo xam ne man comprendre ma. Dem naa këram fajar, dem naa këram minuit, dem naa këram parce que heure bu ne presque dem naa këram, mais mënuma fexe ba teg ko bët. Boo waxee mu ne dem na Touba depuis le 5, ah maa ngi ko jox sama xaalis mu daw ak moom. Fi ma dëkkoon nii maa ngi ko registré ba borom kër gi jël ko loué ko keneen. Doy baan ba ma dajji woon samay bagage yëpp ne damay toog. Waaye mënuma daw naa sama xaalis, mënuma fexe ba teg ko bët. Gendarmerie dem na këram ñaari yoon, mënuñu koo gis, te buñ ko woowee dafay décroché. Waa ji Modou Kandji la tudd, Kandji, Nord Foire la dëkk, Nord Foire la dëkk. Benn jour commandant moo boole ñaari gendarme ñu dem ba këram fekk ñu ko fa. Parce que fu mu doon nii jaaxle naa quoi, jaaxle naa de, ma ci mën a loo ma ci mën a jàppale ma jël. Jaaxle naa trop. Waa ji Modou Kandji la tudd, yor ay rocher, yor ay tampon, di tampon di kii di tege ndeke waa ji ngan di trian la sëñ bi, triande sama xaalis, mënumaa fexe boo teg ko bët. Te jabaram ak yaayam ak kiiwam ji ñu ngi Nord Foire. Jabaram boo ko waxee, jabaram a ngi foofu ak ay doom. Man daal comprendre ma quoi. Kooku trian international, maa ngi koy wër depuis le 7 sëñ bi. Saa yi may dem këram taxi laa jël aller retour, yor sama 3 mois d'avance sëñ bi, 130 000, 130 000.
Moom waa ji ñaata la ko yóbbul?
Njaay, trois fois 150 000. Di Njaay kii sama waay la, muy xam nga élément baa ngi jàll. May ree, sama xarit la.
Mooy ki ñu def nii.
Waaw, kii di wax nii.
Jànkatu xasiida la.
Waaw, xaritu ñu baree bari la, ñi ko xàmmee xam nañ xam ni li ko dal metti na. Pour nga xam ni li ko dal metti na, il faut nga xam ko. Te gars yi.
Du Xaadim Gueye?
Déedéet, Moodu mu kabaroo. Moodu mu kabaroo dëkk Grand Yoff. Waaw, di xaritu ay ñoom Moussa Diakhaté ak Pape Diop, président Pape Diop ak.
Man laajuma la ay
gars yooyu. Non, dama lay mu quoi, ni mu milieu bi muy fréquenté laa lay wax. Milieu bi mu doon fréquenté ak yooyu, jànkatu tàggatu yonent bi la. Waaw, jàmbaar la.
Gis nga, waaw, vas-y, passe.
Non, dama sallallahu alayhi wa sallam rek, vas-y.
Ah d'accord, nga ca doon dolli.
Ah.
Gis nga am na yenn àq yoo xam ne àq moom gàddu ko baaxul. Rawatina gis nga ban bala ngay xam ne jàng metti, nga fekk ku mel ne Xaadim Kebe ci baas. Wala ku mel ne Xaadim Gueye, wala ku mel ne Cheikh Diop Mbaye ci baas. Nga gis leen ni ñuy jàngee, ni ñuy ñaqee ak ni ñuy respecté njàng mi. Foofa lu ñu fa am rek lew na leen. Lu ñu fa am da leen a doy. Léegi nag kooku daj ku mel noonu, dajale lu mel noonoom. Nga ne ko tungaañ yóbbu.
Doy na waar de.
Nee naa la fii am na benn courtier boo xamante ne ji mi ngi tëdd sama xaalis, ba ma demee di ko plainte, commissaire woo ko ñaari yoon ñëwul, dana ma baal ko.
Ah, gisoo.
Xam nga ne baal ko.
Te ñii nii Njaay, ñii nii dañoo bari ci secteur boobu. Ay Nord Foire, Ouest Foire.
Ban nañ waxante dëgg.
Waaw.
Xëy na ñàkk xam li mu waral bari na. Mais pour ñun ñuy protéger suñu bopp, di noppal police ak gendarmerie ci yenn plainte yi, mooy ku bëgg kër demal ci agence. Boo fa fekkee lu doo rek sa poche nga dugg, xam nga agence moom ku mu triande di nga xam fa nga koy fekk.
Xam nga yenn saa yi nga dem ci agence. Fekk na agence tamit loola fa tax a toog.
Lan ci?
Yenn saa yi agence
toog encaissé nit ñu bari.
Waaw, mais c'est-à-dire li jàpp agence bu réer, jàppul nit ku réer.
Non, mais fii am na fi xalaat bu fi jaar boo xam agence bi ngi woon fii en ville.
Waaw, d'accord na.
Encaissé na presque plus de 50 personnes seen xaalis.
Waaw, ba tey Mais jàpp agence moo gën a yomb.
fes.
Moo gën a yomb, moo gën a yomb jàpp benn
Mais xam nga lu jafe. Lu jafe tamit. Day kii, dañ la ci neex a nax. Gis nga Location nu mu jafee Dakar, appartement.
Waaw, lu jafe. Te kër goo fi dëkk ñu cambriolé la.
Pour ñu nax day yomb.
Kër gi gën a seer ñoo gën a ñàkk sécurité.
Non.
Kër yoo fi dëkk ñu cambriolé la. Beneen bi stop mooy Beneen bi stop mooy.
Pëpësa. Pëpësa.
Wax leen président Macky Sall.
Mu wàññi location bi.
Déedéet, lam wàññi woon gars yi wàññi wuñu, moom koy wàññi na.
Waaw.
Ne leen ko lam wàññi woon.
Waaw.
Gars yi wàññi wuñu. Ban man yow yi ñu sàcc sama kër yëpp maa ngi koy gis ci yow.
Montre yi nii. Est-ce que du passe partout fa passé?
Montre yeeg Xaw ma de, mais yi manqué sama kër yëpp maa ngi koy gis ci Ndoye Bane.
Moom non, daf maa jox daf maa may montre ca suba ga ñu cambriolé.
Montre bii maa ko Waaw, léegi doo ma delloo montre man fi ne deseetu may montre,
Non.
Déedéet, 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 déedéet.
gis nga. Xoolal.
Après la.
Deseetu may montre, gis nga ni loxoy nen lay xëy si. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Luñ ci wàññi woon rek.
Taalibe sëñ Saliou yi nañ la indil ay montre, incha Allah.
Xoolal fa mu génn, luñ ci wàññi rek.
Waaw.
Gars yi tegaat nañ ko ca. Location bi mel na ni musuñu ko laal. Xaw ma yan matuwaay lay jël. Mais yooyu moom na ko ci boole. Turu wàññi location fi am, mais location bi wàññeekuwul.
Daa gën a yokku sax.
Nit ñaa ngi bëgg a dee.
Ñu ngi bëgg a dee de.
Buñ ci boolee nag, boole ci courtier yu véreux yoo xamante ne ji ku ñu teg dil ba ku ñu dóor marto rek la ñuy lijjanti.
Ak borom kër yu tiit.
Voilà, dem dëkki fongale bi day gën a yomb.
Borom kër yu tiit yi tiit.
Waaw.
Tabax immeuble bëgg ci 2 mois, ci 2 ans nga récupéré waat ay millions.
Nga fay banque.
Mais est-ce que xam nga ne courtier yii di wër courtier C'est-à-dire gis nga nag kii, gis nga nag ban na nit ñi di moytu surtout maison yi nga xam ne dañoo nekk en construction.
Suba naa la ci indil benn élément bu garaaw, benn femme bu ci wax wax yu garaaw.
Nga ñëw, courtier yi su genre courtier yi, pas duñu ay courtier quoi en fait. Dañuy teg ak deal ak gardien bi ne ci kër gi. Bu ñëwee, gardien bi leen gëmloo ni kii moom moom kër gi. Ñu joxe fa seen xaalis, fekk moo xam nga élément yi amoon nañu fi jaaroon.
Effectivement, ni noonu lay demee.
Yooyu moo fi bari. Dañuy dajaloo ci benn taatu garab na fii ci condition la ñuy dajaloo toog nekk cinq personnes.
Fekk kañ nu mu def ba am ba am accès ci appartement bi.
Dem fekk benn gardien.
Man te pourtant kanji yi ma xam yëpp duñ ay njublang, liggéey rek la ñu xam.
Ah mais famille boo gis am na benn njublang wala ñaar wala ñett.
Kanji yi ma xam, ñi xam ñu sant kanji ñëpp.
Waaw.
Ay liggéeykat.
Ay ñu am jom kay.
Ñoom Aliou Kanji, ñoom Abdoulaye Kanji.
Kanji ay frère gii nii.
Man am naa fi
Ñoo ay jàmbaar lañu.
Ñoom Kanji production.
Ah, Ñi sant Korea nag.
Kanji mii moom daf leen a rax. Ça dépend rek.
Am na ku naan Sophie Korea di jubul de.
Bi ci topp.
Dafa Dóor na ma dóor yi metti.
Location cher na.
Bu ci topp.
Triandema.
Bu ci topp.
Njaay.
Bàyyi Sophie.
Gis nga ñu bind buujumaan.
Waaw.
Yaraax moom sawaay ñi yore hygiène publique war nañ faa dugg doxalal passeport.
Est-ce que xam nga dëkk bi ñii di jékki-jékki rek AVC, wala ñu jékki-jékki rek cardiaque, wala ñu tiit rek dee. Li leen di rey mi ngi Yaraax.
Ëpp naa wax.
Maa la wax li.
Lu xew Yaraax?
Li ngay jékki-jékki rek ñuy crise ak di xëy di dee ak yooyu.
Déet waay, paas bul waxee noonu.
Gis nga
Man maa la wax li.
Yàlla reye.
gis nga Gis nga usine boobu ñu naan Sonico. Ci ginnaaw, waxuma usine bi de. Sonico usine bu baax la, bu normal, boo xam ni wax dëgg Yàlla gis nañ yi muy defar. Mais ñoom fa ñuy tuur seen mbalit ma, ay mbuus yoo xam day takk lu mel ni beurre. Laajte naa ñun ma graisse la. Mooy matière première yi ñuy liggéeyee. Suñ paree dañ koy sànni ci ginnaaw. Am na ay buujumaan yu nekk ci ginnaaw.
Campé fa.
Campé fa, dëkk fa, ubbi fa seen entreprise di defar dëwlin di jaay.
Te ci mbalit mi waa Sénico di sànni.
Waaw, ci li ñuy jël.
Ci la ñuy jël.
Di ko tàngalaat, di jëf ay bidon 20 litres di ko jaay.
Di ko jaay.
Bi ñu jotee information bi démb Njaay, dama ni Passepartout su na paree wareef na nga dem sur le terrain fekkee affaire yi. Jot nga information bi gaa, c'est vrai, mais na nga dem dund ko. Bi mu demee mu dund ko ak ñoom. Information bi ñu jot démb laa lay jox ak démb bi ñu fa demee lañ fa am. Déglu.
Gis nga image yi ma la envoyé noonu, image yooyu noonu, Sénico bi nekk Yaraax, Sénico bu Yaraax bi nga xamante ni mu ngi nekk ci fekkente ni da ngaa jógee par exemple, bon, boo jëlee yoonu Yaraax bi, oto kii, oto yi dugg biir marché, pont bi ñuy duggee, am na benn station Total bu nekk foofu noonu. Station Total bi par exemple, bon, boo ñëwee ba ci station Total bi, am na benn tali bu dugg biir, dugg yëm biir géej. Tali boobu noonu soo ko duggee ba tali bi fi muy jàddee, au lieu par exemple yow nga jàdd gauche, da ngay jàdd droite. Soo jàddee droite, am na benn usine bi dafa usine poisson bu nekk foofu noonu. Boo rombee usine poisson bi, soo ko rombee ba tolloog Sénico seen derrière, usine Sénico bi seen derrière bi, fa la ñuy ubbi buntu, am ay mbuus ñu fay sànni. Mbuus yi nag, exactement contenu bi muy def par exemple, bon, pour ñu li la muy def moom, matière première moom xawma ko, mais en tout cas mbuus yi niin lay doon, day mel ni lu taq beurre ak genre.
Mbuus yi nag ñoom dañ koy jël di ko sànni foofu. Bu ñu ko sànnee foofu, gars yi ñoom ñooy récupérer mbuus yi, di ko tàngal, di ci génne diwlin, di ko nal, di ko jaay kii yi, di ko jaay par environ de 20 litres. Maanaam fañ koy defee rek salte na saltewaay boo xam ne ñoo koy def par exemple amuñ benn ay buujumaan la yoo xamante ni boo leen gisee ñoom seen bopp rek loolu su ñu joxee ñam doo ko lekk. Waxantu maanaam lu ñuy defar par exemple di ko jox nit ñi, lii daal war nañ ci jóg, war nañ ci jóg, war nañ ci jóg. Waaye bañ a jaay ci marché bi, dañ koy jaay ci marché bi ba pare quantité bi ñu génne chaque jour que jëfee mën nañ ci génne par exemple 40 litres. Maanaam lii de amul, maanaam liggéey lañ ko def, liggéey. Maanaam dañ koo jël def ko liggéey, te lii dafa yàgg. Lii war na mat par exemple ay xanaa 2 ans wala 3 ans ngi ni yoo xamante ni par exemple bon ñu ngi koy def. Parce que am na même sunu grand bi mas ñoo expliquer ko Ablaye Dia, wax ko par exemple ne ko sax xale yi mbuus yi ñuy sànni fii, gars yi ngi koy jël di ko toggaat di kii ba, mais instant boobu arrêté woon nañ ko quoi, parce que boobu dañ ko waxoon directeur bi ñu arrêté ko, mais après dañ ko reprendre parce que xam nga fii rek leen du am suivi, dañ ko reprendre continuer di fa sànni, gars yi di ko jël par exemple di ko recycler.
Lii nii moom mu ngi wax ay 2 ans, 3 ans, mais romb na loolu di dem, ëpp na 3 ans parce que ay mbuusu graisse la. Mu ngi naan mbuusu niin la, graisse la. Day ñëw dugg nekk ci mbuus, ñu dugal ko ci carton. Léegi bu ñu ko utiliser ba génne graisse ba pare, ñoom mbuus yooyu dañuy dajale dem sànni ko ci ginnaaw. Am na un jour ñuy def tournée di xool affaire hygiène ak yooyu, mais bu ñu ñëwee ba ci ginnaaw porte boobu, man sama yaram mayu ma woon ma génn fa ba di fa xool, xool kese rek mënuma ko woon. Donc dama yër rek gis taru mbalit bi rek ma dëppaat. Mais foofu ni mu saltee dafa bon, te ginnaaw usine bi la, te côté production bi la gën a jege sax. Miir boobu ñuy sànni mbalit yi, côté bi ñuy defaree produit la gën a jege ci biir usine bi, côté yi bureau yi nekk. Xam nga loolu du yoon.
Ki mujjee wax moom lu mu ci?
Ki mujjee wax benn sama benn xaw ma noo koy wooyee buy liggéeyee foofa. Ma woo ko bi ma ko Source waaw, sama benn source la bu fay liggéeyee.
Source quoi.
Bi ma ko laajee affaire yi, won ko, envoyé ko Waaw, laaj ko mu dëggalal ma information bi.
Ah, moo tax nga changé voix bi.
Loolu lépp démb la. Pour gën a am ay xibaar, woo naa ki ñuy wax mooy patron bi, ki ñu naan Abdoulaye Dia. Mooy directeur u Sénico, ñu ngi koy nuyu de passage. Woo naa ko téléphone, mais wuyu ma 3 fan yi yëpp ñu ngi koy woo. Ci kanamu Passepartout.
Effectivement.
Jël élément yi nga xam ne moom lañ fa jëlee, envoyé ko par WhatsApp ak image yeeg yëpp, mais réagirul vraiment. Ñu ngi koy Man xaw ma kuy Ousseynou, man ndax xaw ma.
Xanaa loolu Ousseynou yëgu ko? Mooy moo yore communication marketing bu Sénico, su ma juumul daal.
Voilà.
Département boobu ci la nekk.
Voilà, ñoom li seen liggéey, kenn kiiwu ko, kenn xarabu ko. Quoi, waa Sénico ñu ngi liggéey liggéey bu normal, wax dëgg Yàlla. Sénégalais yi ñu ngi leen sant di leen gërëm, mais li leen wër, seen déchets yi ñuy sànni, nañu xool nuñ koy doxale.
Di ko lakk.
Di ko lakk wala di xool fu ñu koy jëmale.
C'est-à-dire am na fa nag benn information moo fa am démb.
Waaw.
Mooy kon ñoom bu ñu ko sànnee foofu, day am oto mbalit bu ñëw di ko récupérer.
Voilà.
Maintenant nag ñi nekk ci oto mbalit bi, ñoom ñooy bàyyi gars yi segg li ñuy segg ba pare.
Waaw. Waaw.
Genre comme genre dañuy liggéey gars yi buujumaan yi foofu. Ñooy bàyyi gars yi
Loolu kay yoonu Sénico nekku ci.
Non.
Mais fa mu nekk nag, ñoom ci muru Sénico bi.
Waaw.
Fa lañ def seen ay bâche.
D'accord.
Fa lañ def seen ay bërigo.
Waaw, mais taxaw wax la, bu dee loolu la, yoonu Sénico nekku ci. Ndax bu dee ñoom dañuy jël li ñu soxla, li baaxul ñu sànni ko.
Waaw.
Déjà première moom mooy sànni. Xam nga defaruñ ko. Ba pare am oto mbalit buy ñëw di ko roñ. Je pense fa lañ mën a yem. Xam nga ñoom liggéey ñu wàcc jël déchets yi def seen i poche génnaale.
Mais ñoom Sénico xam nañ li xew ci seen ginnaaw foofu. Ñoo ko gën a xam. Xam nañ ni am na ay buuju maan yu fa ne di ko togg, di def diwlin, di ko jaay.
Ba arrêté woon nañ ko sax.
Yëg nañ ko, ñoom arrêté nañ ko, yëg nañ ko. C'est ça.
Ah, léegi
Munu affaire bi munuñu koo def te kenn tuddu leen. Ñoom kenn mënu leen a tudd.
Ña nga ca biir.
Waa section de recherche sax ñu ngi may contacter, affaire bi parce que jeexagul.
Gisaguñ dara samay mbir.
Parce que am na section de recherche.
Ma ne Waaw.
Fa nga demoon. C'est que sooy dem section de recherche, Man da nga maa war a laaj man le chercheur.
Dama laa laaj rek. Da nga maa gën a doon citoyen ci réew.
Déedéet, bokkul.
Ah, baax.
Bokkul parce que seet yi du benn.
Ban.
Daa ñoom ña nga dem ca ña nga dem mënuñoo seet.
Bàyyi waa section de recherche.
Njaay.
Waaw.
Déglul bañ fa delloo démb lañ fa jëlee.
Ba tey foofu Yarax.
Waaw, ci ruq ba.
Fa gars yi di jëlee mbalit mi di ko transformer def ko diw.
Waaye yow Saaboo yi gis nga. Jigéen ñi jigéen ñi ñi seen yaram yi am ay doo daan ak ay kàmba ki pax ki ay oto mbalita.
Mais ñooñu
Xam nga am yenn jigéen ñoo xam sa xooleen seen yaram yi day am ay doo daan, ay kàmb, ay ay tuwa nga fa, ay xalaasa nga fa, ay journal partout.
Ay waay. Chaque jour hélas.
Saabu ya ñuy sangoo fa lañ koy defaree.
Chaque jour hélas Assane génne la booy wax del bàyyiw des.
Ah mais dëgg la, am na ci ñoo xam ni ñoon la dañuy jël ay dank, ay danki saabu, ay saabu yu ñàng la ñuy sangoo. Am na saabu yoo xam da nga koy xool rek tiit.
Nii lii nu ko nit mën a sangoo. Foofa dañ fay defar saabu, dafa defar dëwlin, dafa defar bouillon. Déglul Njaay, tey ñu dee.
Ok, d'accord. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu. Fekk si nañ la fii nag ci sa secteur. Bon, ginnaaw bi ñu la nuyoo, d'abord fi ñu nekk mooy fan précisément?
Waaw, fi ñu nekk nii mooy Yaraax. Bon, soo seetloo moom mooy Yaraax ci gannaaw usine Sénico bi. Bon, ci dend ak aussi xaw a dend ak usine poisson bi nekk Yaraax.
D'accord, Yaraax ci ginnaaw usine Sénico bi, lan moo fi xew?
Fii daal li fi xew moom lu yéeme la. Yow am na ci loo xam ne tegal nga ci sa bopp sa bët. Mooy que ne par exemple usine Sénico dañuy jël par exemple seen déchets yi, di ko jël di ko sànni ci seen usine bi ci gannaaw. Fi ñu koy sànni maanaam mbalit la, ñoom mbalit ñu koy jël sànni ko comme mbalit. Mais bu ñu ko sànnee seen am na ay mbuus yoo xamante ni dafay taq diwlin. Xaw ma nag lan lañ mooy ban matière première moom moo ci ne, xaw ma ko. Mais en tout cas par exemple dafay nekk ay mbuus yoo xamante ni day dem day taq lu mel ni beurre lu far. Bu ñu ko jëlee sànni ko foofu, am na ñoo xamante ni dañuy ñëw jël ay barigo, jël dajale ay matt taal ko di ko seyal, di segg diwlin boobu, di ko def ci ay bidon 20 litres, di ko jaay nit ñi. Nit ñaa ngi koy jënd nag te xamuñ exactement fan la jógee, parce que boo ñëwee diwlin la ngay gis.
Mais est-ce que nit ñi effectivement xamuñu fan la jógee?
Non, je ne pense pas, parce que nit yaakaar naa nit mënut bañee boppam gis loo xamante ni fi ñu koy jëlee nga jël di ko lekk.
Mais xanaa aussi ñoom duñ ko gàddu ko génne ci marché bi di ko jaay.
Ah mais bien sûr, nee naa la am na ci man tey à ma grande surprise sax tey bi ma nee naa lii moom danaa ci jóg man xar ci sama tànk tubéy dénoncé ko. À ma grande surprise ci la am benn maire buy romb. Bi maire buy romb ci la ma booy yi nga xam ne ñoom laa nekkal ne ma xoolal du sax nag huile bi donc gis nga maire yi man mu ne ma maire yi ñuy jënd ci mami même dañ fay tur jaay le kilo waa bouillon yi ñu koy jaay le kilo à 500 francs. Il se trouve que aussi il se paraît que aussi dañ fay sànni aussi ay kii ay chocolat, dégg naa aussi ñu koy jël di ko jaay. Yow am na loo xam ne teg nga sa bopp sa bët.
D'accord, man romb naa waa ji mi ngi yor siwo diwlin di sotti ci bidon. Maintenant ñoom yooyu yëpp ñuy kii usine bi mooy jël seen déchets yi, seen bouillon yeeg seen kii yëpp sànni ko fa, ñoom ñooy dajale ko di ko jaay ci marché bi.
Effectivement noonu lay demee, usine bi ñooy jël seen déchets yi sànni ko foofu, ñoom ñu koy jël di ko dugalaat ci marché bi. Usine bi nag ci boppam am na man sama benn grand boo xamante ni mas naa jóg dem ba ci ñu jóg dem ba ci directeur ba di ja wax ko bañ ko waxee moment boobu noonu arrêté woon nañ parce que lii dafa yàgg. Moment boobu noonu moom jaar defoon na ci intervention bañ arrêté ko woon, kenn sottee ko fa woon. Mais xam nga fii rek du am suivi. Ba léegi ñu ngi continuer di ko def, ba léegi ñu ngi continuer di ko def.
Ñoom après ay ñaata diwlin lañ fi génne? Xanaa dafa bari.
Ah non, xaw ma nag, mais daal man heure bu ma parce que man fii li ma fi ñëw bariwul, ñun dépôt lañu fi am. Dépôt newul ne tout le temps par exemple ngay ñëw di fa tout boo soxlaa rek nga fay ñëw. Mais man heure bu ma ñëwee moom fekk naa leen fa ñuy xelli diwlin. Xaw ma nag ñaata litre, ñaata bidon de 20 litres lañ fay am dans la journée, xaw ma. Mais daal moom xam naa ne ay bidon de 20 litres moom mu ngi fay génn ñu koy jël di jaay. Waaw, parce que booy waxee da nga wax loo xam.
Te bidon 20 litres yi nga gis du am benn marque diwlin wala fa demee noonu.
Non, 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 du am marque, du am dara, duñ ci moom duñ ci def benn marque. Ay bidon 20 litres yi comme ñi nit ñi par exemple di def ndox rek, yooyu la ñuy jël def ci bidon yi, def ci huile bi, diwlin bi di ko jaay.
Mais amuloo benn idée ci ñen ñoo koy faral di jënd fii wala yooyu noonu?
Par exemple bon ci Yaraax bi ne aussi ci gannaaw am na benn boutique boo xamante ni dégg naa luñ defar boutique boobu lañ koy jaay. Waaw, benn boutique boo xamante ne mu ngi ci gannaaw Yaraax bi noonu, dégg naa luñ fa xelli ci foofu la ñoom lañ koy jaay.
Boutique boobu jar naa moytu de.
Waaye man Yaraax su ma fa xasee ñëw damay woor, ndox sax du ma ko fi naan. Parce que wuurul quoi. Yow gisal nga sa bopp par exemple te fii am na ay gargot yu fi ne mu leneen ne gargot yi si ne ci diwlin boobu la ñuy jënd di ko togg parce que dañuy bëgg lu yomb. Waaw, dañuy bëgg lii daal moom jar naa dénoncé. Nit ñi jóg ci.
Ñoom ñoo xamoo environ ay ñaata dañuy jaay bidon 20 litres?
10 000 lañ koy jaayee. Bidon 20 litres bi 10 000 lañ koy jaayee. Mais xam nga bidon 20 litres diwlin buy jar 15 000 nga gis ko lu ko jaayee diwlin 10 000. Bon, da nga koy daal di jënd. Ci boo bëggee lu bon doo jéem a xool fa gëstu fan la jógee. Doo jéem a gëstu xam nga diwlin bi ndax lu baax la am di déet, sa yoon du ci ne.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mais saa yi baax na.
Ah, sa xaj baa duñu mate.
Non, non.
Ah.
Waaye de.
Ah.
Non, duñ def dara.
Bu leen laal nag.
Non, duñ def dara.
Baana baana la, dama doon expliqué, dama bëgg diwlin bi la romb fi di ma ko wax, ma ne ko non, est-ce que saa yi mun na cee, parce que moom nee na ko da cee bëgg a ramasse.
Yii diwlin la ñuy defar saabu quoi.
Ah.
Saabu.
Ah.
Saabu dànk yooyu.
Ah, ok. Non, man diwlin laa bëgg.
Mais du diwlin quoi, pour defar saabu la.
Ok.
Diwlin la mais dañ koy defaree saabu.
Ok.
Mooy saabu dànk yooyu nga gis mu mel ni bal.
Ñii ba kii saabu xeme yi.
Waaw, yi Voilà, yi malien yi di defar. Il faut diw bi am pour mën a nekk.
Ok.
Loolu la quoi.
Ah ok. Jaajëf.
Ma nga noonu.
Leen da Xamal naa la góorgóorlu ba bul génn ci télé bi de, ndax dañ lay xàmmee.
Kan ci?
Passe partout.
Li ma si bëggoon yokk rek mooy ñan na ci alignement foofu, ruqi na njaay, ruqi boo xam ne kenn mënu faa dem. Mais ña fa nekk ñëpp xam nañ la fa xew. Même boo demee sax pour ñu dénoncer ko sax, dañ naan la non, dañoo xamante ak ñoom wala seen ay mbokk lañ wala Nëpp nëppal bi.
Nëpp nëppal gi. Très bien.
Mais fii la fa ne.
Te lañ fay defaraat yëpp mi ngi duggaat ci biir.
Mi ngi duggaat ci biir dëkk bi, maire yi ñoo koy jënd.
Benn xalaas express.
di ko teg ci Njaga njaay di yóbbu.
Benn xalaas express. Am na benn femme bu tudd Aïssatou Guèye. Aïssata Guèye. Am jëkkër bu tudd Ibou Ndour. Ñoom ñaar amoon nañu doom bu tudd Umar Ndour. Aïssata Guèye Mbuur la dëkk. Nduureen na jokkoo ak ay mbokkam. Ndax soxla nañ Ibou Ndour ma déedéet déedéet, dëgg Mbuur lañ dëkk.
Ibou Ndour sa copain.
Wuy ma.
Binta Diop mii sunu yaay ji.
Waaw.
Maire bi dafa dem. Dafa naax dem. Maire Binta Diop mii 67 ans.
Waaw, Binta Diop.
Waaw.
67.